Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci bis yi nga xam ne ku ci bëgg a tukki, la ca war ci sarax ak la ca war ci ñaan, nga xam ne dana la fanqal lu bare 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 bare. Ndax léeg-léeg ñu wax la bis yoo xam ne taamu wuñ ko ca tukki. Su ko defee nag, boo defee tegtal boobu, la cay ay wala la cay musiba wala la cay gàllankoor, Yàlla fanqal la ko. Ndax léeg-léeg nga war a dem ci bis boo xam ne duñ ko taamu te mënoo caa bañ a ñàkk dem. Beneen wàll it muy tegtal yoo xam ne moom it day neexal aw yoon ci geneen ak wàll, te mag yi daanañ ko jëfandikoo nag lu baree bari. Kon nga tàmbalee ko ci bisub alxames. Alxames muy jeudi. Bu fekkee koo xam ne dafa bëgg a tukki bisub alxames, lam war a jëfandikoo mooy sooratul Fath lay bind ba mu jeex, laata muy dem moom lay sangoo. Bu ko mënee it mu génn sarax gàtt, am gàtt lay saraxe. Bu fekkee day tukki bisub àjjuma, bu ko mënee mu bind sooratul jumaa ba mu jeex, laata muy dem moom lay sangoo. Bu ko defee sarax ba mu war a def, day togg dara rek joxe ko, maanaam amu ñam lay génne, lu mën a génne baax na. Bu fekkee dafa taamu tukki bisub gaawu, taamu nañ mu bind sooratul kaafiruun, mooy xul yaa kaafiruun, ñetti yoon, mu sangoo ko laata muy dem. Bu ko mënee mu génne lu mel ne weccet ak yére yu ak mbalaan mu weex. Su amee yére bu weex baax na, bu ko amul mu jënd 3 mètre perkal saraxe ko. Bu fekkee dafa bëgg tukki bisub dibeer, dibeer mooy dimanche, boobaa day bind suratu takaathur, muy alhaakumu takaathuru, ñetti yoon, moom lay sangoo laata muy dem. Bu ko defee mu wut lu mat 7 saabu, saabu sangukaay yi, mu saraxe ko laata muy dem. Bu fekkee dafa bëgg a tukki bisub altine, boobaa suratul alaq lay bind ba mu jeex benn yoon, mu sangoo ko laata muy dem. Bu ko mënee mu génne saraxu lu mat 3 kilo ñebbe. Bu dee bisub talaata, moom iza jaa nasrullahi lay bind, mu da koy bind ñetti yoon, sangoo ko laata muy dem, mu génne ginaar. Bu mënee am nag sequ si ak seq moo gën, nga xam ne du ko rey, da koy génne joxe ko noonu. Bu dee bisub àllarba, muy mercredi, moom na taamoo tukki, te sax bis boobu muy bisub àllarba ñu bare bare taamuñ di ci génn, waaye léeg-léeg nga am soxla su jàmp soo xam ne mënoo caa bañ a ñàkk dem. Su boobaa nag, bu defee tegtal yi, Yàlla mën na koo fanqal ca la muy ragal lu bare bare. Su boobaa nag day bind suratul zilzaala, mooy iza zulzilat, da koy bind ñetti yoon, sangoo ko laata muy dem. Bu ko mënee mu génne ceeb lu mat 3 kilo wala 7 kilo, saraxe ko soog a dem. Boobaa la cay wàññeen dana ko fanq. Lii nag ma la jox bokkul ak bis yi nga xam ne danañ ko xool bis bu rafet tukki wala bis bu rafet nangam, jotewuñ dara. Lii nag maanaam benn day dox ci ñaar, muy bis boo xam ne taamuñ ko ca tukki te mënoo caa bañ a ñàkk dem, lu mel ne àllarba, wala mu dajeek maanaam bis boo xam ne rafetut. Su boobaa yii ma la jox wax nii, boo ko jëfandikoo rek, la cay ayib Yàlla mën na ko fanq bu baax a baax. Beneen bi it bokk na ci li mën a lewatal ak yéwénal aw yoon, maanaam leeral ko ak neexal ko. Kon ci yaar yooyu yëpp lay dox, nga bàyyi sa xel bu baax a baax. Kon mbokk mi, yow mi may topp, loolu lañ leen indiloon ci ak leeral Ci aslëf loo xam ne mag ñi daa nañ ko jëfandikoo ci bis yi ñi daa tukki, bokkul ak nag yeneen tegtal yi ñu daa def, waaye lii daal moom tegtal la yoo xam ne mag ñi daa nañ ko jëfandikoo ci bis bu nekk buñ daa dem ak lañ ca war a sangoo. Kon mbokk mi, ma lay fàttali ngay way day abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wasalaam.